Yëngal yi bari na te kenn ku nekk yaa ngi wane ne ab murit saadix nga. Jëlale naa ne sax ngay wane ne ab murit saadix nga, waaye da ngay woo, da ngay wutaat mbooloo di leen jàngal ak murit saadix. Ceex yu beeseeg yooyu yépp nit ñi xam nañ ko. Kon leeralaat njàngaleem sëñ bi, li sëñ bi wax ne moo di murit saadix, loolu la leen sëriñ Mamor bëgg a traiteel ci thème boobu incha allah. Di tudd nag naan fii la jàngeek fii la jaar, li sëriñ Cheikh Khadim wax doy na sëkk ci moom. Ku ko gisul ci tool bi it yàgg nga koo dégg. Kon ni ñuy def rek mooy ngir njëkkanteeg waxtu wi jox ko mu indil ñu loolu. Bu noppee sëriñ Fallou Ka danañu ko résumé, xool nan lañ koy niitoo ci njàngaleem sëñ Moussa Ka. Kon bismillah sëriñ Mamor, tafaddal.
Santaat al Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci jotaay bu tedd bi ak barab bu tedd bi, te bokk ci barab bi daara yi nga xam ne génne nañ lu bare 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 ci xam-xam jëm ci mboolem jullit ñi. Kon ñu ndokkeel bu baax a baax njabootu borom dara ji mu Sëriñ Moussa Ka, tàmbale ko ci Alxaaji Moodu Ka mi ko fi nekkal, ñaan sun borom mu yàggal ko fi te wéral ko mook mboolem ay rakkam. Nuyu itam mboolem sëti Sëriñ Moussa Ka yi, taxaj nag nuyooyu yépp teg ko ci loxo Sëriñ Fallou Ka mi toog ci jotaay bi, mu àggale ko ci njaboot gépp. Di am mbégte itam bu baax a baax ci siqaateen jotaay bii niñ ko amale woon ndëgëni daaw, ngir fas yéene waxtaan ci tomb boobu Sëriñ Abdou Lahad junju, mu nekk tomb bu yitteel buñ soxla jamono ju nekk, waaye da caa raw nag suñ jamono ji, ndax moom ko waxee yi xew yiñ ci rax te bokk ci dafa bari lool. Te nit nag lépp lum nekk di ci yëngutu te aj ci yaakaari teyam ak ëllëgam, war na koo xam-xam gu wér, ba bu ca nekkee xam ne ma nga ca, su ko génnee xam ne génn na ko. Muy al irada as-sadiqa, te mooy ak taalibe gu dëggu. Murid saadix buñ ko waxee mooy lan? Li ñu njëkk a leeral rek mooy xamle ne Sëriñ Tuubaa indiwu fi lu bees, sosut, waaye dafa sof. Dafa fekk li nga xam ne moom la Yonent saa sallam indi woon, suñ borom yónni ko ko, jox ko alxuraan mu leerale ko sunnaam. Loolu la fekk ñu dugal ci yu bare bari yu ca bokkut, fekk ñu génn ci yu bari yu ca bokkoon, mu yeesalaat ko. Te yeesal ga mooy lañ ca dugal te bokk ca mu génne ko ca ci ay bidaa mbaa yu ni mel, lam ca fekk ñu génn ko te bokk ci mu delloosi ko ca, ba mu nekkaat lislaam ju set wicc, ju raxut dara, ji lépp teg ci sunu Yonent saa sallam. Kon sosut, dafa sof. Yeesal googu mu yeesal nag, doxin wi mu ci doon doxee moo tudd ak taalibe wala irada sadiqa, ni nga ko waxee ci baatu arab bi. Lii tegtal ne sosut dafa sof mooy wootewul lu dul lislaam. Suñ delloo ci mbindam danañ ca fekk luy tegtale loolu, mu tënk wax ne: ida btadal muridu bi tawxiidi wal fiqhi wa tasawufi al majidi muntahijan madhaba ahli sunna ma al jamaati naja min fitna. Ab murit Su fekkee dafa jóg, jéegoom bi muy njëkk séq mu def ko muy jéego tawxiid, jéegoom ñaareelam mu def ko muy jéego fiq, boobu ñetteel mu def ko muy jéego tasawuf, te lépp mu tënk ko ci sunna. Nee na kookee mooy kay tege ci yoon wa tafaaw it dana àgg te dana mucc ci bépp gàllankoor tey ëllëg. Kooku mooy murid saadix. Tawxiid nag mooy nga def Yàlla ki mu doon, def Yàlla ki mu doon, gëm ne Yàlla benn buur rekk la boo xam ne moo sàkk lépp, amal lépp ci kàttanam ak coobareem ak nammeelam, lépp di dox ci ay dogalam ak coobareem. Gannaaw boo gëmee ne Yàlla rek Yàlla te ku dul Yàlla ab jaam nga ci moom, danga ko war a jaamu. Boo xamee loolu ba noppi nag, Yàlla moom yi nam digle ne ku may jaamu nag ma jaamoo nii, loolu mooy fiq. Tasawuf nag mooy la koy sellal ba tax suñu Boroom nangu ko, mooy say jëf lépp da ngay génn ci sa xol li ñu tudde feebari xol yi, kiñaan ak bëgg àdduna ak rëy ak bañ ab jullit ak yu mel noonu yëpp ba mu set, ba nga xam ne lépp lay def de Yàlla dong nga tax, loolu mooy tasawuf. Nee na ab murid nag ñetti tànk yi mooy yi muy doxe. Ci gën a leeram wax ne inna shaykha al aarifa billahi ta'ala la yajidu muraadahu fi muridihi illa ba'da xurujil muridi min ixtiyaari nafsihi ma taslim bil kulliya. Ab murid balaa doon ab murid, balaa ab sëriñam di am lim bëgg ci moom, mooy dafay bàyyi tànnu boppam, waaye jébbali léppam ñu di ko tànnal, di ko joxoñ aw yoon mu di ca dox. Tey nee na murid balaa am lim bëgg faaw mu mel noonu yi. Wala yashummu al muridu raihata min xususiyati cheikh illa ba'da kawnihi hakada. Nee na ab murid balaa mos xeetuk jagle yi bàyyi ko ci sëriñ mooy gannaaw bu mu melee nii, mooy bàyyi tànnuk boppam, jébbal léppam te wéy ci ndigal. Ndax doxiinu murid dañ koo tànne ci doxiinu malaayka yi alayhimu salaatu wasalaam, ndax ñoom ko sunu Boroom nee na laa yasbiquunahu bil qawli wa hum bi amrihi yaamaluun. Duñ jiitu Yàlla ci wax, duñ ko jiitu ci jëf, waaye lu leen ndigal lañ cay déglu, saa su ndigal rootee ca saasa ñu daal ko jëfee, duñ ca néeg ndigal, duñ ko xaar, duñ ko xaar, duñ ko xaar ëllëg. Waaw, doxin lañu sàkku ci ab taalib mu doxin. Waaye nag mu xamle dëggi dëggi ak taalib mooy lan. Mu wax ne xaddul iradati bi qawli saada tarkul muridi ma alayhi al aada thumma rujuuhu ila al mu'tadi xabla wusulihi kal irtidaadi. Dëggi dëggi ak taalibe ci ni ko boroom xam-xam yi leerale mooy murid bi bàyyi lépp luy aada. Aada mooy la nga fekk nit ña na ca te du diine, yëngatu àdduna yi yëngatu dara du ca diine, loolu mooy aada. Mu ne faaw dafay bàyyi léppi aada. Murid bi nag su bàyyee aada, waxtu wa ca delluwaatee te fekk la muy wut amagu ko, amagul ngërëmul Yàlla, àggagut ci Yàlla, saa su delloo ci aada moom mu tubbi génn ci saa ñoo bokk ci moom, ñoo yem ci moom. Ndax ka lirtidaad la wax, moom murtad ñoo bokk, ñoo yem. Saa bu delloo ci aada te amagut la muy wut, moom mu tubbi ñoo yem ci moom. Waaye su xasee am la muy wut nag, yëngutuy aadaam ak jaam Yàlla lay doon ci moom. Ñu ne ko kon kan nag mooy murid? Mu ne idil muridu la yuridu abada ghayra rida rahmani haysu xasada. Murid da mooy ki nga xam ne foo ko seen muy waaxu, jenn yitte dong la am, mooy ngërëmal Yàlla. Bépp yëngu bu muy yëngu ngërëmal Yàlla ci sàkku, Kàddu gu mu yëkkati ngërëmal Yàlla ci sàkku, mooy ngërëmal Yàlla dong ko yitteel, moom dong lay wut. Mu ne ngërëmal Yàlla lu ni rek la ko koy may mooy tënku ci ndigal ak bàyyi tere. Moo tax mu teg ci ne imtathilul amra ma'a tasaaru'i wajtanibu nahya bila tanasu'i. Na ngeen farlu te jëfe ndigal ak di ko gaawee saa su ndigal rotee ngeen dal ci jëm, bañ koo yeexe, bañ caa néeg ndigal. Waaye luñ leen tere na ngeen moytu leen tere te bañ caa xëccoo. Walazimul lasi lakum yuxtaaru min rabbikum taatikumul asraaru. Tayit ngeen yem ca lañ leen tànnal, ngeen taqo ak liñ leen tànnal te yem ca, ci ngeen door làq na ay mbóot yu bàyyi ko seen borom subhanahu wa taala. Kon nga gise kon murid kon yitteem jépp mooy sàkku ngërëmal Yàlla. Waaye sàkku yin woowu nag Sëriñ Tuubaa rëdd ay yoon, mën nañ ko tudde ay ponk yoo xam ne day mel ni ci la tënk yoonu murid, mooy keno yi gàddu iraada sadiqa. Mu sàkkal ko juróom-ñaari ponk yoo xam ne day mel li fekk nit ki matalut juróom-ñaari ponk yépp mën naa tudd ab murit, waaye doon murit saadix. Kon balaa àgg ca saadix ja faaw defee matal juróom-ñaari ponk yépp. Loolu Sëriñ Tuubaa di wax ne li yenta bi kullu muridin saliki raamal wusula lil badiil maliki ala umurin fi'luha bururu wa tarkuha min al hawa gururu wa hiya sab'atun bila ziyada wa man yulazimha yahu siyada. Nen bépp murid bu soobu ci yoon wi te bëgg a àgg na yewwu ci ne ay mbir ngi ni yoo xam ne mënta ñàkk mu tënku ca. Su ca tënkoo tënku ca mooy la ñuy tudde ak mbaax, waaye waxtu woo xamee ne génn na ca nag tënku ca, boo na ko woon ne bànnee xam ndax na ko bànnee xam war na ko. Mu ne juróom-ñaar la nag képp yu ëppul yeesut, waaye ku takkoo ak ñoom faaw dana làq ak càng te mooy dana doon ab sang. Kon juróom-ñaar yooyu mooy juróom-ñaari ponki taalibe gu dëggu. Bi muy lim nag, bi mu njëkk lim mooy liggéeyal sëriñ bi. Liggéeyal sëriñ bi te liggéey bi nga koy liggéeyal Yàlla dong tax, doo ci sàkku dara tey, mooy li ñuy tudde xidma. Xidma di lu ñu miin ci sunu yoon, te mooy lépp lu sëriñ bi santaane mu jaral la sa bakkan, jaral la sa lépp, te la nga cay yëngut lépp na doo ca sàkku dara tey, waaye ngërëmal Yàlla pay ko ëllëg rek nga cay séentu. Suñu wootee xel koom nga def say moyen, sa fexe def say pexe bopp yoo demee li jënt paas dem mbaa noo demee. Soo demee liggéey ba liggéey ba sotti, doo fa nekk sax ko la sant nga dem ñibbi, doo ca séentu dara ko la ca fay mbaa ko la ca neexal. Loolu mooy xidma. Su daayira bu wootee nga dem teew, suñ laajee nga joxe, doo lijjanti fu muy dugg. Loolu lépp doxin wi ñu miin ci doxin murit, loolu mooy xidma, mooy liggéey boo xam ne soxla woo ci dara yi tey. Loolu Sëriñ Tuubaa mooy ponk bi njëkk ci ponki taalibe gu dëggu. Su fekkee sëriñ ba nga koy defee sëriñ matub sëriñ la. Loolu la wax ne awwaluhal xidmatu li shaykhi nasih li wajhi baaxin xad atamitul fasih. Ñaareel ponk ci ponki taalibe gu dëggu mooy dangay bàyyi gaaral ak diingat. Diingat mooy di laaj mbat waxi sëriñ bi mbaa ay jëfam, di seet loo cay jàpp ak looy bàyyi, di seet loo cay rafetlu ak loo cay ñaawlu, di seet loo cay def ak loo ci dul def. Gaaral nag mooy nga dugal cay kàddu. Sëñ bi day warutoon def nangam, sëñ bi day waroon naa wax ci nangam, sëñ bi day xam naa nangam gaa yeeg ci dugal rek waaye mën na ca bañ a dugg, sëñ bi nangam, sëñ bi nangam. Loolu mooy i'tiraad. Sëñ Tuubaa neen li fekk bàyyeegoo na la woon doonu ko am murit, danga koy bàyyi ci zahir, bàyyi ko ci baatin. Bàyyi ko ci zahir mooy doo ko wax ci saw làmmiñ, Bàyyi ko ci baatin mooy doo ko fas ci sa xol. Loolu la wax ne wa saani tarku li'tiraadi zahira wa baatinan bi ay yakuna tahira. Ñetteelu ponk bi ci ponki taalibe gu dëggu mooy xam lu say faratay jëmmu. Xam nga ñaari farata am, fardu aynin ak fardu kifaaya. Faratay jëmm nag mooy li nga xam ne kenn mënu caa wuutu kenn. Bu dee faratay doy mooy farata yi nga xam ne sunu da ko farataal ci julli ñëpp, waaye su fekkee mbooloo taxaw nañ ca mu ca doy du ko matale, mu wàcc ña ca des. Su ca kenn taxawul ñëpp maa si am bakkaar. Fardu ayni nag muy faratay jëmm mooy farata ji nga xam ne kenn mënu cee wuutu kenn. Kenn mënu laa wuutu julli la gee, kenn mënu laa wuutu wooral la Ramadan. Soo amee janaba kenn mënta sangu janaba sa janaba wàcc mu seetal sa janaba. Yooyu mooy li nga xam ne mu neen su la caa wuutu, loolu mooy fardu kifaaya, fardu ayni bokk. Yooyu nag xam ko, xam noo koy defee, xam soo jumee noo ko def, noo ko defee rek, xam goog yi mooy ñetteelu ponk taalibe gu dëgg. Loolu la Sëriñ Tuubaa ne saalisuha taallumul furuudi al mutaayyanati bi tafriidi. Ñeenteelu ponk ci ponki taalibe gu dëggu mooy jébbulu. Faaw da ngay am kilifa goo jox sa bopp tarafet njort ci moom, mu naa la defal ngay def, mu naa la bàyyil ngay bàyyi. Su dee sëriñ bu matub sëriñ, donte lam lay digal daa wutee la nga xamoon it, jàppal topp lam lay digal ci la sa njariñ nekk. Te rafet njort ci moom mooy tax lam lay digal nga mën caa tënku, lam lay nga mën ko bàyyi. Waaye nit soo rafet njort ci moom moo tax mu lay digal nga di ci sikk sàkk, mbaa mu lay tere nga di ci sikk sàkk. Kon faaw da ngay rafet njort ci moom gannaaw boo jébbaloo, ndax ñaaw njort dafa bokk ci li alak ab murit. Loolu la sëriñ bi wax ne raabihu hastislaamukum bi xusni sannin zannin fa suu zanni murdil xasni. Juróomeelu ponk taalibe gu dëggu mooy nga aju ci sëriñ ba aju gu wér, aju gu wér, aju goo xam ne du ànd ak xol bu feebar. Te xol bu feebar mooy xol buy sikki sàkk ak dengi dengi, te loolu ñàkk rafet njort moo koy yóbbi. Sëriñ bi néew na ma samay taalib mbaa samum taalib bi, waaye Sëriñ Tuubaa lépp ci li muy jëfandikoo mooy ñi aju ci man, al muta'alliquuna biya, baatu ta'alluq la ëpp lu muy jëfandikoo. Kenn ci mag ñi di sëriñ ma bàññi Njaay mas na ko ko laaj ne ko ndey Mbàkke danoo bëggoon ak leeral ci baatu ta'alluq te mooy aju. Sëriñ bi ne ko laaj nga lu mat a laaj, wool fere yi. Su ma sànni di wax lu ko yitteel day woote lu ngir ñëpp dégg ko. Ne ko wool fere yi ba mu wootee mu ne ko ta'alluq te mooy aju day mel ni yow mu sol saw dàll di dox fi barab ba am loo joggi, loolee taq ca dàll wa te bañ koo kël ngëj te mën a nekk dàll wa ca nekk waay ba. Loolu mooy lan? Xam nga su fekkee dangaa joggi xeer wu ñagas mu taq ci saw dàll, soo doxee ñaari jóg mu tëj sa tànk lay def, da ngay taxaw dindi ko sànni. Lu tax? Da ko kël ngëj moo tax. Moo tax mën na ca taq te bañ koo kël ngëj. Mu ne buñ toogee ci jotaay ba yàgg ñu ne am na luy xeeñ, suñ seetee seet gisuñ ko, dañuy wax nañ seet dàll yi. Buñ seetee dàll yi, dàll wuñ ko fekk dañuy génn nag moom xeet ko ci bitti ba mu seet ñu dellu si dàll wa. Kon lu tax daa munte nekk moom ci nekk waay ba. Mu ne su muccee ci ñaar yi nag kël nga ju ko tama ne nekk moom ci nekk waay ba fa dàll wa teew loolee naa fa teew, ne ko loolu mooy ta'alluq, mooy aju. Kon mooy taxoog sëriñ bi, taxoo goo xam ne doo ko gàllankoor. Taxoo gi ne tekkiwul fu mu ne nga ne fa, waaye la muy tekki mooy foo nekk nekk fa ndigalam, te sa te nam bëgg ko ni mel nga mel noona. Loolu mooy taxoog sëriñ bi. Am na fu ko Sëriñ Mbay Jaxate di misaal ne sëriñ ku aw ndigalam yaa nekk fi wonagam, Ne fi xolam ëpp sëriñ koy moy ndigal sëfu ko, te donte yaa ngi fi poojam tey mooy ndigalam, seenub diggante fi sundar loolu kon moyu ko. Te donte yaa nga fa manding tey jëfi ndigalam, xamal ne yéen a ngi riisoo, Yàlla seere na ko. Borom kër gi sëriñ Musaa Ka it wax wax ju firndeel nga xam ne moom waxi sëriñ bi la ci nettali. Wax na kuy topp sa ndigal di ba li may tere, loo sori sori yaa ngi fi mën dootoo sori. Koo xam ne doo topp ndigal doo ba tere, loo ma jegeñ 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 yaay ko sori. Waxaat feneen ne tuxul ci ay xaraam sancal, tuxul ci ay xaraam sancal ci ay maraam, bàyyi xaraam bàyyi ci beel doona malaam. Seex Bàmba nee na loolu moo di dëkkam, ku ko mënul doo dëkkandoom doo mbokkam. Kon taxu sëriñ mooy foo mën a ne saxal ci ndigalam, bàyyi ay tereem. Aju ci moom it daana ko misaal ci ak saxaar. Da daa wax ne bu leen jaawale ñaar ndax niroo na te wute, ne ci ak saxaar ak ne fi ak saxaar. Ne ci ak saxaar mooy dem ca gaar ba dagg bi dugg ci saxaar gi toog. Soo ko defee fu saxaar ga dem dana la fa yóbbu. Ne fi ak saxaar nag mooy yaa ngi ci gaar bi, saxaar gaa ngi ci gaar bi waaye duggoo, bu saxaar demee bàyyi la fa. Am na baat bu murid yi lu bari ci murid yi tàmm wax, du ma dugg saxaar yanu samay bagaas. Murid yu sàggan yi léegi loolu la ñuy jëfandikoo. Waaye la mat li jënd mooy est-ce que yaa ngi ci saxaar gi, est-ce que yaa ngi ci saxaar gi? Dugg ci saxaar yan say bagage moom bokkut ci nite, waaye est-ce que yaa ngi ci saxaar gi? Loolu mooy li mat lijjanti. La ëpp ña koy wax nag ña ngi ci digg mboy ga, la ëpp ña koy wax ña ngi ci digg mboy ga. Nga xam ne maanaam dañu bëgg a bàyyi yu baax yu war a jëfe, maanaam bàyyi ga mooy dañu jàpp ne def loolu daal mooy yanu say bagage, ne du ma dugg ci saxaar yanu samay bagage. Loolu wax ju yàqu la. Kon daal ne ci sëriñ bi ak ne fi sëriñ bi kon nekk du benn. Ne ci sëriñ bi mooy aju nga ci mu aju wér, la muy dégle yaa ngi ci, la muy tere doo ko jege fenn, tamel na bëgg ko ni mel. Waaye nag di ko tuddoo te la muy santaan defu ci dara, la muy tey bàyyi ci dara, mooy dangaa ne fi moom rek, waaye jotewu leen dara, saa su demee dala fi bàyyi. Loolu doon misaal ne sama misaal yéen bis penc day mel ni jëmm ju toog sol mbubb mu rëy, kenn ku nekk am cat loo ngoy ci mbubb mi. Saa bu mu nee bërit am na ñoo xam ne foofu la ñuy rëcce, ñu daal di jiital jëme safaan wa aljanna. Soo demee ba yàgg dinaa yelbu, su ma yelboo dana am ñu rëcc, ñu daal di jiital jëme safaan ba àjjana. Am na ñoo xam ne lu may yëngu-yëngu ak lu may yelbu yelbu duñ tàggoo ak man, Yàlla na Yàlla boole ci ñooña. Loolu Sëñ Musaa Ka nett la ca wax ja naan am na ci ñoo xam ne dinaa leen sëlbu, am na ci ñoo xam ne dinaa leen yëlbu, am na ci ñoo xam ne dinaa leen yóbbu ba fa ma jëm ma bool leen ak rabb. Kon nag fexe bokk ci ñooñu mooy ñu am solo, lu am solo mooy kan ne ci saxaar gi te bañ a yem rek ne fi saxaar gi, mooy ne ci sëriñ bi te bañ a ne fi sëriñ bi rek. Loolu mat a xamel te mat a bàyyi xel. Loolu sëriñ bi wax ne xaamisuha taalluqun bila marad xalbin bi shakkin aw tatatubin arad. Juróom benneel bi da nga koy bëgg, faaw da ngay bëgg sëriñ bi, bëgg goo xam ne daf lay gënal sa jëmmi bopp, gënal la sa ñaari waajur, gënal la sa doom, gënal la ci mboolem nit ñi. Bala ngaa jariñ ci moom faaw nga bëggee ko noonu yi. Nga xam dafay da ngay dem sax ba far yow dootoo am looy bëgg ak looy bañ, waaye da ngay jël bëggu sëriñ bi def ko muy sag bëgg, jël ak bañam def ko muy sag bañ. Loolu sëriñ bi wax ne saadisuha xubbun yaquudu lin jiaal muraadihi fawqa munaahu bin fial. Juróom-ñaareelu ponk ci ponki taalibe gu dëggu nag mooy lépp looy sàkkoote ci Yàlla na nga ko sàkku ci barkeem, ndax mooy sa buntu ci Yàlla. Te Alxuraan ne woon na waatul buyuuta min abwaabiha, su ngeen dugg cim néeg jaar leen ca buntu ba. Gannaaw na mooy sa buntu ci Yàlla, kon lépp looy sàkko ci Yàlla na nga ko sàkko ci barkeem. Saabiuha alla yarumu faida bi ghayrihi Mimman ata bil mayda. Nee na ki sóobu ci yoon wi daal lii mooy ay njëlbéenam ngir mu doon taalibe bu dëggu. Fa haasi atan muxaddamaati li taalibil ismati min xummati. Kon juróom-ñaari ponk yi mooy juróom-ñaari ponk taalibe. Nit ki su fexee ba tënk ba matal juróom-ñaari yépp mu di saadix la, sañ na ko tuddoo, sañ na ko dàkkantaloo, suñ ko waaye sañ naa wuyu. Waaye soo ca manqué benn, soo dee murid doona ko saadix, doona ko saadix. Kon faaw da ngay remplir juróom-ñaar yépp door doon murid saadix. Ak taalibe nag mooy lislaam. Wax nag ci njëlbeen mooy Sëriñ Tuubaa indiwul lu bees, lislaam rekk la. Dafa am nag ñaari xeeti murid: muridu dunya ak muridul aaxira. Su ne baatu murid rek la muy tekki mooy ko am lu mu bëgg, waaye bëgg-bëgg day wute. Su fekkee li nga bëgg àdduna dong la mbaa safaan dong la, googu iraada taxu ñuy wax. Loolu alxuraan di wax ne minkum may yuridu dunya wa minkum may yuridu laaxirata. Am na ci yéen ñoo xam ne muridi àdduna dong lañ, am na ñoo xam ne muridi àlaaxira lañ, mooy ki yàlla tax a jóg ak bis penc. Iraada googu la Sëriñ Tuubaa woote. Moo tax muridullaahi la ñuy wax, mooy ki bëgg yàlla. Murid yooyu la suñu Boroom di wax, doon wax yoon saas ne ko buñ ñëwee ci yow na nga leen def ñuy say toogandoo. Murid yooyu na nga leen ñuy say toogandoo, ndax mooy ñi nga xam ne foo leen fekk yàlla rek la ñuy sàkku suba ngoon. Bu ñëwee ci bu leen dàq, wala tadul si yadun rabbi bil xadaati wal ashi yuridun wajha. Murid nag mooy ki nga xam ne moomul dara, dara moomu ko. Al muridu man laa yamliku shay'an wala yamliku shay. Moomu dara ndax léppam da ko jébbale. Boo jébbale nga xam ne jébbal naa sama bopp àddina ak àllaaxira, nga jéb te ko moom ginaar moom la ay nenam. Kon boo jébbalee sa bopp, kon sa lépp sa sëriñ ko, kon moomutoo dara. Waaye dara du la moom it. Am na ñoo xam ne àdduna leen di moom, jiital leen di sañaxal. Am na ñoo xam ne seen alal la leen moom, jiital leen rek di sañaxal. Am ñoo xam ne seen bakkan na leen moom. Murid na mooy ki dañ ci moomel yëpp ba mu des moomelu yàlla képp. Mooy la ma waxoon ne fu mu jóg ngërëmal yàlla dong lañu xëynt, moom dong moo ko tax di moom fu mu dëgmal moo ko tuuti. Moo tax Sëñ Tuubaa di wax ne wasful muridi tarkuhul irada di wacci ma yafalu ma arada. Melokaanu murid mooy da dul bëggate dara dara lu dul yàlla. Man lam yuri shay'an siwa mawlaahu yasil lahu wa xayrahu awlaahu. Kii wut yàlla nag te dara du te lu may yàlla, yàlla dong la bëgg, moom dong lay wut, faaw dana àgg ci yàlla. Te ba àggee la doon wut lépp ca la koy amee. Mu ne yàlla moom yi ngay wut nag faaw munoo ko ñàkk wuti sëriñ matu sëriñ. Moo tax mu ne fasluk ay ala yaday murabbi naasixi yaquudu lil ilaahi bin nawaasix. Na nga sóobu ci yoonu yàlla, waaye na nga ko jaar nag ci ñaari loxo sëriñ matu sëriñ boo xam daf lay wammat ci yoonu yàlla ngir àggale la ci moom. Waaye nag ni nga xamee ne kii wut yàlla day mel ni kon faaw ka muy wuti yàlla ci moom faaw day matu sëriñ. Ka ñuy wuti yàlla ci moom faaw day doon ku matu sëriñ. Sëriñ du caagin ko kaalaw ko ne ab sëriñ la, waaye sëriñ it daam ay qualité daje ju doon wax ne kii ab sëriñ la. Mu ne Sëriñ Tuubaa newoon na ko aju ci ko àgg rek ak waaye ko aju ci ko demut fenn doo dem fenn. Fa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksin fasal. Ko aju ci ko àgg faaw nga àgg, waaye ko aju ci ko demul fenn doo dem fenn. Moo tax kon murit bi faaw mu wut sëriñ matu sëriñ bu aju ci moom. Soo amee sëriñ matu sëriñ itam la lay tax ma àgg la ci yàlla yaa ko ciy dimbale. Sëriñ bi lay tax man la àgg la ci yàlla yaa ko ciy dimbale. Na nga ko ci dimbale mooy bu lay digale def, bu lay te nga bàyyi, waaye Boo amee sëñ mat sëñ te bu la digalee doole, bu la tere nga bàyyi, mënu ci yow dara. Mi ngi mel ni nga bëgg a dem Ndakaaru, nit gaare oto ne kaay ma yóbbal, nga ne ko dugg ma, ndax da nga dem. Sëriñ bi noonu la demee, mooy dalaa bëgg a dugal, nit yóbbal nga ne ko dugg ma, mooy boo fi jëf ndigal bàyyi bàyyi tere, noonu lay demee. Moo tax boo amee sëñ mat sëriñ moo tax ne fa xaytuma amarakal murabbi famtasil amra tasil li rabbi. Sëriñ bi saa bu la digalee na nga jëf ndigal la, moo lay tax a àgg ci Yàlla. Wa xaytuma nahaaka an shay'in fala tamil lahu wa an ridan la taxfula. Bu la teree bul jàng mu ko jëm ci lam la tere, moo lay tax a àgg. Da nga ne ab sëriñ bu mu mën a doon, lenn dong la bëgg ci taalibeem, mooy musal ko ci seytaan, àggale ko ci Yàlla, musal ko ci seytaan, àggale ko ci Yàlla. Ne sëriñ boo gis loolu la bëgg ci taalibeem. Idil murabbi laa yuridu fil murid si wal wusuli naajeen minal marid. Nee na sëriñ boo gis la bëgg ci taalib moom du dara may musal ko ci seytaan, àggale ko ci Yàlla. Loolu yaa ko ciy jàppale ci jëfe ndigal bàyyee tere. Nga ne ko waaw, nan lay xamee sëriñ matu sëriñ ak bu ko matut? Mu ne faman ala gayril ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka. Sëriñ boo dem wonu la Yàlla, xanaa di la wan boppam, ne nanga ko daw tax ni daf lay sànk. Waaye sëriñ boo dem na mu wan la, mu bàyyi bopp mu wan la Yàlla, neen soo ko bàyyee na ci seytaan nga topp. Faman alal ilahi dallaka fa in xaalaftahu falil maridi tatmain. Kon nag dangay doon ku gëm Yàlla te mata sa ngëm, di wommote ci yoonu Yàlla na mu ware, te rafetal say jikko su fekkee bëgg ak ci Yàlla. Teyit ngay taqoog pas-pasi sunna yi, tey taqoog jàmm Yàlla gu ñu gërëm. Kun muminan wa musliman wa muhsina in rumta sayran li ilahi tahsina la tatrudil aqaida sunniya wa lazimil ibadatal mardiya. Moo tax si Musaa Ka doon na jàjji, mas na jàjji leen ci sëriñ si, de wax ne yéen gaa yi Bamba, nun donga yaa ngi, sun jëmm yaa ngi, sun haddi yaa ngi ci sunu Bamba. Su ngeen jógee aw yoon wa mu daa aw, nu topp cay daw ba fekki Bamba. Su ngeen di réeroo mbaa ngeen di weeroo mbaa ngeen tasaaroo ni noonu Bamba, nu sës fa Yàlla tey jaamu Yàlla te xam ne Yàlla fi wutu Bamba. Bul woo ko man ndang mu xëy na janjang di indi dang-dang ci suusi Bamba. Tubaab akub seef ak di xëccooy suuf day tax sëriñ soof ci yoonu Bamba. Bul tax sun yaakaar yow la nu yaakaar, bul tax nu bakkaar, royal ci Bamba. Tarbiya dub dag am na nu aw dig, moytul ma am ndog, royal ci Bamba. Du yoonu bànneex, du yoonu koy xeex, bul tëdd bul xiix, seetal ci Bamba. Kon wane na ne kon sëriñ si buñ tegee fi ñu war a teg rek ñu topp leen, waaye buñ wàccee aw yoon ñun ñu tege fa ñu Sëriñ Tuubaa tegoon rek. Loolu la jub la wax. Waaw, loolu mooy fulla. Te loolu dañoo wax ne Sëriñ Modou Sa ak Sëriñ Amadou Fall, sëñ bi day mas a yabal ne leen doxantu leen ci réew mi te na ngeen jaar yi fa siri mu sëñ siri loo sànn. Ñu ne gannaaw mu la tudd aw tur kon nañu njëkk ci moom. Bañ demee ne ko sëñ bi kan moo nu yabal, ne nu doxantu leen ci réew mi te na ngeen jaar yi fa siri. Ñu ne nag gannaaw sa moo tax nu njëkkati yow. Mu ne sëriñ bee leen wax loolu yi, ñu ne ko waaw. Mu ne kon de dafa bëgg ma dénk leen. Li ma leen dénk mooy na ngeen defar seen jëmm ba ku leen gis sopp leen, waaye na ngeen defar seen biir ba ko jaxasee ba ko jaxasoo yéen dootu leen mën a muñ. Kon defar jëmm ji ba neex xool ba ko la gis bëgg la, waaye ka la bëgg bu duggee ci yow dootu bëgg a génn ngir sa jikko na muy baax. Daat ca teg ne su ngeen doonee ay sëriñ nu doon ay taalibe lépp defaro, waaye su ngeen doonee ay buur nu dooni dag lépp yàqu.
Kon mooy kon faw sëriñ sa tege fa ñu war a tege, taalibe yi topp leen. Suñ wàccee yi taalibe yi tege ci yoon wax, ndax lépp sëñ bi rëdd na ko bàyyi fi. Sëñ Tuubaa nag newoon na ñeenti xaaji murit moo am. Ne wecc njëkk mooy murit yi aju ci man, ñi aju ci man te di ma liggéeyal boole kook di jaamu Yàlla. Nee na ñooñee dañ tabbi aljanna te duñ gis xisaabi àdduna, duñ gis xisaabi alaxira. Ñi aju ci moom di jaamu Yàlla te di ko liggéeyal la wax ne duñ gis xisaabi àdduna, duñ gis xisaabi alaxira. Ñaareelu xaaj bi mooy ñi aju ci man di ma liggéeyal waaye jaamuwuñu Yàlla. Mais dañ tabbi àjjana naam, waaye nag gannaaw xisaab ju metti fii ci àdduna. Ñetteel ba mooy ñi aju ci man di jaamu Yàlla te liggéeyaluñ ma, nee na ñooñu ci fen wu nëbb lañu nekk. Ñeenteel ba mooy ñi aju ci man te jaamuñ Yàlla liggéeyaluñ ma, ci fen wu weex tàll lañu nekk. Foofu ngay xamee njariñu liggéey sëriñ bi, liggéeyal sëriñ bi lu am solo la. Xam xaaj bu njëkk bi bokk na ca mooy jaamu Yàlla liggéeyal ko la wax ne dañ tàbbi aljan du gis jenn xisaab, du fii du fee. Ñaar ñi jaamuñ Yàlla sax xam jaamuñ Yàlla waaye ñu ngi koy liggéeyal noonu dañ tàbbi aljanna. Waaye gis nga ñiy jaamu Yàlla naam waaye liggéey luñ ko da caa maandu, ci fen wu nëbb la ñu nekk. Ñi ca deful dara nag ci fen weex tàll la. Kon nga xam ne kon liggéey sëñ bi kon ndekk lu am solo la. Moo tax bi muy lim ponki taalibe bi dëggu liggéeyal ko la njëkk lim. Kon liggéey sëriñ bi lu am solo la. Mu leeral nag boo amee sëriñ matu sëriñ nan na nga war a doxe moom ngir nga mën a jariñu ci moom. Loolu wax ne wa gaayata tawqiiri waqir shaykhaka waj'alhu sayyidan lahu hëb xayraka waqdil xawaaija lahu ma ishta bil badli wa ximat mastata'ta. Neen na nga weg sëriñ bi fa weg yam na nga tàmbalee foofu yow jëm kaw, wegeel gu mat sëkk te def ko muy sab sang, te la nga gën li nga di ko jox. Loo lépp loo baax jàpp ne lu baax la rek nga jàpp ne moo la ci gën a yay. Di ko fajal aajoom li fekk yaa ngi dund, ci di ko jox sa alal ak di ko liggéeyal sa kem kattan. War nga ko war jox war ma juma sëkkit, na nga ko joxe mooy wajtani ban daxkan wa masxan wa saxab amaama shaykhika ida rumtal adab wala takun ladayhi dal tifaati wa da taxarrukin ila jihaati. Boo toogee ci kanamu sëriñ bi bu fa xaqataay di ree, mbaa nga fay wax waxi caaxaan, mbaa nga fay sow coow lu bari, su fekkee teggin ngay sàkku. Waaye bul nekk fa moom di geesu di wiir wiir fu ne sabab bi jëm fa, wala ngay yëngatu di baj baj, na nga tekk dal xool benn barab ne cal lu daa sàkku ci wax, bu sàkku ci nga wax lam la wax loo tayam ca kepp. Moo tax mu ne wala tukathir kalaama indahu bal kun samuutan li taxus rushdahu. Bul baril ay wax boo toogee fi moom, na nga ne cell mooy tax nga làq ak njub fa moom. Waaye bu ko def mel ni sab àndoo boo ànd rek def ko sakem neen day tax doo mën a jariñu ci moom. Wala tusaaxibhu bila tabjili fii zamani kadabi hasajil. Moo ne foo ànd ak moom na nga koy màggal màggalin wax ne ku leen boole seen yéen ñaar dana xam ne kii sëriñ bi kii dong bi. Waaye soo ko dàqee gome woo, bu ñu agsee fu gën a kay nga toog ca kaw, bu nu mel xam ne ko sëriñ loolu du taalibe. Waaye na nga ko màggal wane ak taalib ak wegeel ak wàcce sa bopp ci kanamam, bu ko leen gis xam ne kii sëriñ bi kii taalibe bi. Laa taj'alhu misla saaxibin xadar illa alladi la budda minhu min darar. Tey bu ci am lam lay tegtal dee ko déglu, su dee digal nga gaaw ci jëfe ko donte sa bakkan du ko sib. Lu mu la tere na nga ko bàyyi ca saasa donte dafay lu dëppoo ak sa bakkan ak sa bànneex. Wastami lisi alayhi dallaka mubaadiran walaw abathu nafsuka wanzur ila ma anhu xad nahaaka wa minhu firra wattanib hawaaka. Nee na bu ci am waaye bul dañ di ko jox hadiya, ab sëriñ dañ ko jox hadiya sa kemtu laayal kattan, te xam ne hadiya dafay dolli cofeelu Sëriñ ci ab taalibeem, donte néew na sax, donte néew na. Tayit ngay dàkk ak bëggam ci lépp loo gis mu jàng ca, nanga ca dàkk ak bëggam. Dangaa gis mu dox jëm ne jëm ca satla ga, gaawal fëkk satla ga def ci ndox indiit ko. Maa di dàkk ak bëggam, loo jàpp ne lii la la bëgg rek nga dàkk ko lu doo ca xaar mu digal la ko mbaam wax la ko. Loolu la wax ne wala tazal ilayhi ta ihdaai lahu bi mastata'ta min ataa'i walaw xalilan limtithaali ma warat min annaha tazidu xubba man yawat walaw ra'aytahu lahu fi amri yamilu kun li daaka za taharri. Nen na ngay farlu ci saa su nekk ci jokkoo ak moom, te xam ne mbir balaa rafet day mat. Loo ko tàmbalil nanga ko na nga fexe ba mu àgg, te xam ne mbir balaa mat, balaa rafet day mat. Wajtahidanna ba'du fi isalihi fa inna husna fi ikmalihi. Neen bu ci yem, waaye ni nga koy warmaale na nga ne warmaale ko aju ci moom, ay soxnaam, ay doom, lépp. Moo tax mag ñi dañ daa wax ne fasu sëriñ sëriñ la bu ko war, lalu sëriñ sëriñ la bu ca toog, lépp sëriñ daal sëriñ la, na nga ko warmaal, na nga warmaal sëriñ ba. Ba ci ay jaamam sax, ay taalib, nag leen warmaal ngir sëriñ bi. Nee na soo ko defee de amaana dana la xool bët boo xam ne ca la sa aajo di fajoo ba faw nga am la nga bëggoon te dootoo sonn. Wa kun li kulli man bihi taallaqa ahlan abidan wa siwaahu mutlaqa muhtariman laallahu lakay jud bi nadratin biha tanaalu ma turid. Ndax neen xoolub cofeel bu bàyyi ko ci sëriñ jëm ci taalibeem ak yokk la ak dolli ko la ay may la. Fa nadratul xubbi min ash-shaykh ila muridihi hiya al mazaya wal ula. Neen daal lay tax nga jariñu sëriñ mooy dangay mel ni am néew bu tëdd ci kanamam. Xam nga néew bu ñu sang du taamu ne nii lañ may sange mbaa fi la ñu ba mu fi day baylu ko rek fu ñu ko jëme, fu ñu ko wëlbati mu jëm foofa. Neen noonu ngay mel ci sa kanam sëriñ doon mën a jariñu ci moom. Wa kun lada shaykhi ka mayitin wudia bayna yaday xaasili tantafia. Mu gën a dëggoo nag ci bay di Sëriñ Tuubaa dénkoon ay taalib yu ko siyaare si woon, ndax dañ ko siyaare ba noppi mu dénk leen ay bayit. Loolu leeral na ci doxinu taalibe. Mu wax ca ne yaa ayuha zuwaaru min yaqbalu nasihatan nafiatan man yaqbalu faltakun al a'malu fil uyuni qalilatan yaa qawmi kulla xiine. Yéen ñi ma siyaare si, na ngeen jàpp ma jox leen laabiire ko xam dana jariñ képp ku ko jàpp. La ci njëkk ci li ma leen dénk mooy na ngeen néewal seeni bët, seeni jëf ci seeni bët. Maanaam saa bu ngeen xoolee seeni jëf na ngeen ko xeeb. Ak donte yéen a dàq jaam Yàlla ci jaamukat yi, yéen a dàq jëf ci jëfkat yi, munte saa bu ngeen xoolee seen jëf na ngeen ko xeeb, bu ngeen ko rëyal mukk ci seeni bët. Te xam ne àq Yàlla ci yéen moo gën a rëy, gën a màgg, gën a kawe loolu lépp. Loo mën a defal Yàlla rek, àq Yàlla ci yow mu ëpp loola. Kon mel na defoo sax kaaru fukkeel ba. Kon loo def lu mu rëy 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 na nga ko xeeb, néewal ko ci say bët. Walazimu tawaadu an maha ixtixaar nufoosikum fii kulli laylin wa nahaar. Mu ne maa ngi leen dénk su ko defee muy jëf ay ndigalam, di moytu ay tereem, te mu wóor que ne sëriñ bi ko du ko digal lu may lam koy digal ci ndigal Yàlla bàyyi ko subhanahu wa taala. Du ko tere dara it loolu ci ndigal Yàlla subhanahu wa taala. Ne képp ko pas-pasam demee noonu nag, faaw dana laq njariñ ay njariñ àddina ak àllaxira. Waaye bépp sëriñ buy digal ab taalibeem ci lu dul ndigal Yàlla subhanahu wa taala, ndigal loo xam ne bàyyi ko ci Yàlla, bàyyi ko ci Yonent bi sallam, xanaa di digle ci wetu bakkanam rek, nee na kooku fa dallun mudillun, Kooku ku réer la te kuy réerale la. Suñ ba teg ci ne mu teg ne wa ila hada ashartu bi xawli, ci loolu laa junjoon sama wax jama doon wax ne wa wajaba taatu may yaqfur rasul salla alayhi man bihi yaxbu bisuul min ru'asai diini dil kamali ma la yura minhum siwal jamali. Ca laa doon wax ne waru gar la ñu topp képp koo xam ne mi ngi xeeñtu yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy lépp mi ngi jaam Yàlla te lépp mu teg ko ci sunna yonent sallam. Ci kilifa yi nga xam ne kilifa yu ay sëriñ la yu mat sëkk ay sëriñ, ña nga xam ne deesu gis ci moom lenn lu ñuy ñaawlu, mbaa doo xool ci moom ba gis lenn loo xam ne dana tax sa njoot ñaaw ci ñoom. Ne ñoo ñu topp leen warugar la ci ñoom. Waaye ku melul noonu nag day mel ni kon yooyu topp. Moo tax mu dénkoon nag taalibe yépp ab dénk boo xam ne bëgg na kuy murit nga doxe noonu, ndax mooy doxin ab murit dëgg-dëgg. Ca la waxoon ne wasaytukum yaa man ta'allaqu biya fi sirri wal jahri li wajhi rabbiya an tadruku muharraman wa ma kurih li wajhi rabbikum wa kulla mushtabih. Yéen mboolem ñi aju ci man, kon kuy taalibi tàbb nga ci biir. Yaa man ta'allaqu biya, yéen ñi aju ci man ñépp ngir jëm Yàlla ci lu nëbb ak lu feeñ, di dénk naa leen, maa ngi leen dénk ngeen bàyyi lépp lu xaraam, bàyyi lépp lu ñu sib, bàyyi lépp lu lënt. Lu xaraam mooy lu Yàlla tere te tëkkoo ca, nga xam ne ku ko def ëllëg mu mbugal la. Lu ñu sib mooy loo xam tere nañ ko waaye tëkkoowuñ ca, maanaam soo ko bàyyee am tiyaaba, waaye soo ko defee bàkkaar doo ci fekk. Lu lënt mooy xamuñ lu ci loo xam ne xamuñ lu ci àtteb Yàlla, ndax yaa Alxuraan rotu ca, xadis waxu ca, benn borom xam-xam def ca maanaam ittihaad ba génneel ko apart ba buñ bàlloo ci Alxuraan sunna. Nu yëpp na ngeen ko bàyyi. Man alimal jamia fal yufariqa wa man biha jahli fal yurafiqa. Koo xam ne xamee na ñett yi, xamee na lu xaraam ak lu ñu sib ak lu lënt, na daa teqali ko ñoom fasaasa. Ku leen xàmmeewul nag na dem ci ku leen xam, mu ne ko maa ngi nii, mun naa ko defal muy def, mën naa ko bàyyil ngay bàyyi. Mooy kon nga aju ci ko lay teg ci yoon. Kon soo xamee yoon wa tegu ca, soo xamul demu ci ko, demal ci ko xam mu teg la ca, loolu lay teg. Su ngeen bàyyee ñett yee nag muy lu xaraam, luñ sib, lu lënt, dangeen ko remplacer ñett yi: walazimul waajiba wal manduba wa ma ubiha taxta wa taqriba. Su ngeen bàyyee lu xaraam, na ngeen jël lu war mu wuutu ko. Su ngeen bàyyee lu ñu sib, na ngeen jël lu ñu sopp mu wuutu ko. Su ngeen bàyyee lu lënt, na ngeen jël lu dagan lu am njariñ mu wuutu ko. Mu ne nag it ba tey li ma leen dénk mooy na ngeen taxaw di sàkko xam-xam, mooy tax ngeen xam xàmmee ya xaraam ak yañ sib ak yay lënt, ba tax ngeen mën caa jaar, ngeen mën ko moytu. Moo tax ngeen xame yañ sopp ya war ak yañ sopp ak ya dagan, ngeen mën caa jaar. Kon na ngeen farlu ci sàkku xam-xam te di ko jëfe itam, te lépp ngeen di ko ci sharia. Waaye na ngeen sàmm teggi nit seen diggante seen borom, sàmm teggin seen diggante ak nit ñi. Te mas naa wax teggin sa digg sa borom ñeenti xaaj la: jëf ndigali Yàlla yi, bàyyi tere Yàlla yi, sant xéewale Yàlla yi, muñ nattu Yàlla yi. Teggin sa diggante yi bi def ñetti xaaj la: mooy nga teral ko Yàlla teral, jay ko Yàlla jay, ku Yàlla teralu jayu ko nga bokk ci na ko Yàlla melal. Loolu mooy tegg sa diggante bindeef yi. Mu ne nag ñiy mag ci yéen nañu yërëm ñi ci ndaw, ñi ndaw ci yéen nañu wekk te topp ñiy mag ci yéen. Te ngeen taqoo yaakaar Yàlla ca sababu jëf. Yaakaar Yàlla mooy da ngay jëf lam leen digal ba noppi door a yaakaar tàbbi aljanna. Na ngeen ragal Yàlla ca sababu bàyyi tere, ndax ragal Yàlla mooy bàyyi lam tere ba noppi door a yaakaar mucc ci sawara. Waaye la sa Yàlla san daan defoo ca dara, la muy tere bàyyi woo ca dara, nga jàpp ne yaay jiitu ñëpp aljanna, bu ñuy wax sawara yow bokk ca, doo ci limaale sa bopp, neen loolu ndax sa bopp la. Waaye na ngeen taxaw di jàng Alxuraan fu ngeen toll ci guddeeg bëccëg, comme na mu jàpp na ci yéen tey bëggal ñëpp aw yiw.
Ndax Yàlla kat aw yu rek la bëgg ci ay jaam, kon na ngeen ko ko bëggale te xam ne lépp lu Yàlla lu waay jëf ci lu baax ëllëg faaw dana fekk ak payam. Fa kullu ma qaddamahu al insaanu fa bil jasa yajiihu dayyaan. Taalibe googi nag Sëriñ Mbay Jaxate daf ñu ko tënkal ci ay bayit, leeral nu ci dëgg-dëgg taalibe. Moo wax ca ne ndaxam ab murit saa su bëggee lu dul ndigal ak ngërëm dootu benn murit. Murit dëgg yombul la yombay nga wax ne man ab murit la te doo ab murit. Ku tàggoogul ak soxla kay du murit, ka tàggoo ke soxla di ngeen ji murit. Nit ñëpp fee léegi dañoo fees dell ke soxla. Nee na ab murit li fekk tàggoogut ke soxla doona ko di ab murit. Fabal sab sëriñ teg ci sab xol xalam ba far fàtte say soxla lii dig murit. Murit bu sëriñ dul tuxoo fi xolam du am soxla, Yàlla naa di boobee murit.
Sëriñ Tuubaa képp rek doo nga fi nekk, keneen ñëw, keneen ñëw, keneen ñëw.
Dëgg la. Yëgal kat ni dunyaa ne ak dex le mel, te nag ab sëriñ moo di gaalug murit. Ndegam nag sëriñ moo di gaalug murit, moyul génn jëm fenn yow kiy murit. Ku génnul du lab mukk, kuy génn lab akay leb tey yaara yàquk murit. Ku génnul du lab mukk, kuy génn lab akay leb tey yaara yàquk murit. Te lëf man la teekat nga leb lab lu dul nga wut sab sëriñ yow te muñ ak murit. Ku wax lëf lu dul sab sëriñ dal di lab taleb ñépp far xëtt sarti murit. Wutal sab sëriñ yow taloo ñàkk muñ taloo am fabal jox ko kon ngay murit. Murit day muñu ñàkk mu jëpp lor ba sangam ba dàkkul ko luy lor murit. Loolay dal ci ak ñàkk mbaa lor muñal ba sab sang teggil la ko yow murit. Bu sab sang teggee sa ñàkk ak lor sa ñàkk sa lor ku lay deeti teg ñàkk kay lor murit. Bu teggee gulit nag sa ñàkk ak sa lor ku koy deeti teggeeti tontul murit. Joxal sab sëriñ sag jur ak sab xolit tabul wax lu bul wax li lee dégg murit. Lu dul maa ngi nii es ca di yaa ngi nii bu koy wax bu koy wax lu déggal murit. Yabal nit fi sab sang wax loo ko lëf lu dul maa ngi koy sopp kay du murit. Bàyyil dëgg yóbbante lëf sab sëriñ lu dul ak jur ak bëgg a def am murit. Dangay sanguloo sab sëriñ saw yaram te boo yëngutoo kat mu daw la murit. Xamal yow ne ab sang day sang nit te doo gis mu sangit ku deewul murit. Mu kallaf mu deewul ku koy sang mooy te ab sang moytil yëgal lii murit. Li lee tax ku tudd murit yomba gis te gis ku tudd murit tey murit. Murit dëgg day dee te deewul xasal. Li day metti metti jotul ak murit. Amaanaa nga gis waaju tëb dal di dee te doo gis ku tëb dal di def am murit. Daan ne nag da teg ci nag lu doy war. Gisal waaye ngiy jug di daw cig murit ba am ay murit nag te kat du murit. Wala seen laa doon junj ci njëlbeen wax na ne koy dajale waate di yëngal ba am ay taalibe dul jeex te yow mi am taalibe sax doona ko am murit. Yow mi dajale taalibe doona ko am murit. Gisal kii itam jug di daw ci murit ba dundam ba farjee mu réer ak murit. Wala bi la temps la daan na ko fas ne ku am ay murit dib murit te fas ne ku ñàkki murit du murit. Xamul lëf yëgul sax la am ak la xew te kat du murit sax xamul ak murit. Léeg tax ba seytaan war gaa yi tey ci tënkug murit nag ci am ay murit. Ca la dema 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 dem ba ci biir mu wax ne na ngay Tuuba kay yeesalit yeesalu njébbalit di xeebit sa jëf yépp ak sa murit. Ku xeebul jëfam dal di naw ay jëfam, ku naw ay jëfam dal di set ci murit. Sa jëf boo ko dee naw dangaa réere kon ne Yàlla la sàkk ak sa jëf ji murit. Ndegam xam nga tey yi ne Yàlla la jëf bu wér ak sa jëf ji bayil ndam murit. Ku gis gopp buy naw mbayam moo ko dof te wax ji ma wax yow xalam ko murit. Ka yor gopp baa bay nde goppam ba kay bayu lëf Te yow yaa di gobbee murit, sëriñ bee la yor moom itam Moustapha ko yor, yàlla yor Moustapha nag murit ila axiril abyat. Ca la dem ba ne ba muy wax ba jeexal mu ne ba ngay sant ñuy sant, ngay bég ñu bég, nga mat ab sëriñ yow ñu mat ay murit, léeg-léeg di cëriñ nag léeg-léeg di murit, lu dul lii du gennuk cëriñ du murit. Kon day mel ni doon leer ci ak taalibe bi lépp tënkal nañu ko ci bayit yooyu. Li ma waxoon ne ak taalibe mooy lislaam te ci lay jeexale, mooy sëriñ bi li ma wax ne indiwul lu bees, waaye la fi nekkoon loolu la yees la dugal ca lañ ca génn tam bokkoon ca génn ca la ca bokk lañ ca dugal te bokku ca, mooy laaj yi ko gouverneur général bu Ndar laajoon tontu yam tonk da nga ca xamee ne sëriñ bi kon li mu woote mooy lislaam rek. Gouverneur général bu Ndar da ko mës a yónnee ay laaj yu bari, 18 laaj. Laaj bu njëkk da ko laaj ne ko yoon wi di yoonu murit ci kan la sosoo, ci kan la sosoo, ak kooka fan la juddoo, fan la dëkk, ñan ñoo ko njëkk a tot, ñan ñoo ko njëkk a topp, lan moo ko taxoon a jóg, maa maqsaduhu, lan moo ko taxoon a jóg. Jamono yi ci mën réew la nekk, moom ki soso yoon murit jamono ci mën réew la nekk. Su fekkee faatu na fan la faatoo, ana ñan ñooy ñi des ci tariixa boobu ba léegi, ñan ñoo ko njëkk a dundal fii ci Afrique sowu jant, man réew la jaare ba tàbbi ci Afrique moom yoonu murit. Ne ko ana ban barab fa lañ gën a note, maanaam fa la murit gi gën a ëppee. Ne ko ñan ñooy ñi ko njëkk a jël ci ñi ko, maanaam ñi ko dundal ci réew mi, ñan ñoo ko njëkk a jëlee ci ñoom, ak yoonu murit kañ la sosu, maa taarixu kañ la sosu, ñan ñooy kilifa yi ci des ba jamono ji nu toll ci yoon wi, lan mooy cosaanu sëriñ bii may waxal nag jublu ci Sëriñ Tuubaa, lan mooy cosaanam moom, ak kañ la tàbbi moom ci tariixa bi, ak ci ñan la ko jële, ak lan la may dolli ci xabaar yi boppam. 18 laaj yi la gouverneur général bind yónnee ko Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa bi muy toon dafa tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim, qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Daal di tontu ne li nga laaj na ci kan la yoonu murid soso, nan ussu tariqati al imaanu bi tawxidi wal islam bil fiqhi wal ihsan bi tasawuf. Kon mooy lislaam. Neen cosaanul yoon wi daal mooy liimaan ju tege ci wéetal yàlla ak lislaam ju tege ci jëfandikoo fiq, mooy jëfe ndigal suñu borom bi, ak lislaam ju tege ci sellal say jëf. Bu dee li nga laaj fan la juddoo nag, mépp réewum lislaam moo xam ne ab jullit juddoo na fa rek, foofu mooy fa mu juddoo. Kon gis nga ni ko généralisé. Bu dee fan mooy barabam ba tey ni ko noonu, maanaam bépp barab boo xam ne ab murid ab jullit dëkk na fa rek, foofu mooy barabam. Li nga laaj ci ñan ñoo ko njëkk a topp, fal muta'allimuna bil qiraa, ñu doon sàkko xam-xam ci di ko jàng, ñooy ñi ko njëkk a topp. Li nga wax ne lan moo ko tax a jóg, maqsaduhu fa wajhullahi ta'ala karim, yàlla dong nga ko tax a jóg. Li nga laaj ne ci man réew la nekk jamono ji, mooy réewi jullit yi rek, réewi jullit yi, fa bilaadul muslimin. Li nga laaj ne ban barab la faatoo, bépp barab boo xam ne kenn ci warom tarixa yi faatoo na fa rek, fa mooy fa borom tarixa bi faatoo. Mooy fa kullu man maata min arbaabi taraiqi fal muxlis man maata fii fa huwa mahallu wafaati. Li nga laaj na ñan ñoo des yoon wi ba tey, mooy al muminuuna al muslimuuna al muhsinuuna xaytu kaanu, ñi gëm yàlla tey ay jullit tey rafetal fu ñu mën a nekk rek, ñoo ñi des yoon wi ba tey.
Li nga laaj nag kan moo ko njëkk a dundal ci Afrique, maanaam kan moo njëkk a dundal yoonu murid ci Afrique, mooy fa Cheikhu Abdul Xaadir al Jiliyu wa Cheikhu Abul Hasan Saadaliyu wa Cheikhu Ahmad Tijaaniyu alayhim ridwanullahi taala. Kon mooy ñu ñëpp ñoo bokk lu ñu woote, ndax bi ko laajee kan moo njëkk a doon, kan moo njëkk a dundal yoonu murid ci Afrique, mu ne Cheikh Abdul Xaadir Jilaani ak Cheikh Abul Hasan Saasali ak Cheikh Ahmad Tijaani ñoo ko njëkk a dundal ci Afrique. Amaa nag fan la yoon yu jaare ba tabbi ci Afrique? Fa min al mashaiq al wasilina ila llahi tabaraka wa taala al musilina ilayhi subhanahu haysu kaanu. Mooy daal sëriñ si àgg ci Yàlla te cee àggale fu ñu mën a nekk rek la jaare ba tabbi ci Afrique. Amaa nag li nga laaj ci ban barab la gën a noté, fa la yoon wi gën a noté, falam yabqa fil biladi ma yaani bi haati tariqa al mustaqima. Daanaka daal mën naa ne kenn ku tege ci yoon wi dëgg-dëgg ku koy jubal daa mel desatu fi. Loolu la ko laaj toon ci laaj boobu. Ne ko nag ñi ko indi ci réew mi, ñen ñoo ko njëkk a jële ci ñoom? Mooy ña ngi ko jële sëriñ sax dañoo bëggoon jëm Yàlla te di ko wat te di ko wut, la ko dale ci jamono yonent saaslam ba ci jamono ji ñu toll. Kon ba tey loo ci dégg mooy lislaam rek. Li nga laaj nag kañ la yoon murid soso, li nga laaj ci kañ la yoon murid soso, lan mooy taarixam? Fa min al hijrati nabawiyati ila hamsasin. Hamsasin ci la doon tont bi mooy ma nga dale ca gàddaay yonent saaslam ba ci hamsasin bi may wax ak yow. Loolu mooy taarixu yoon wi. At mu mujjëm waaw, ndax wam sasin at ma ca topp rek la ñibbisi Tuubaa. Amaa li nga laaj nag lan mooy cosaanul kiy tontu bi mi man ci sama bopp, cosaanul kii tontu fa borom tontu bi daal fu usuluhu mu'minuuna muslimuuna muhsinuuna. Cosaanam daal mooy ñi gëm Yàlla tey ay jullit tey rafetal. Li nga laaj na ne man kañ laa tàbbi ci yoon wi, moom ki ngay laaj kañ la tàbbi ci yoon wi, moo ne da koo jële woon ci nit ñoo xam ne daf leen a jorte woon ñu dëggu, waaye ba ndee ba ci biir nag mu gis ne ndekete mbir ma demewul noona, waaye suñu borom yóbbu ko ci géej gi, mu tase fa ak wirdu yépp, Yàlla joxal ko ko boppam, mu jaar ci yoon saasam, mooy wirdu xaadir, wirdu tijaan, wirdu saasal yëpp neen suñu borom joxal na ko boppam, jaarale ko ci yoon saasam, jox ko ko ci biir géej ga ba mu am ca ijaasa ni ko ci seen borom amee. Moo tax sax xam nga Sëriñ Tuubaa ci nekkam daana am ñu daa jox wirdu tijaan, am ñu muy jox wirdu xaadir, am ñu jox wirdu saasal, te ay murid lañu. Mu ne nag mu daje faa wirdu yëpp ba jële ko ci yoon saaslam bilaa waasitatin la wax, nga xam ne am kenn dox seen diggante, jëm yoon saaslam moo ko jox mai à mai. Nee ci sababu su liggéey, ci sababu su bari baril gum bari lu mu ko liggéeyal, neen suñu borom dénk ma alxuraan, dénk ma lislaam, wala ma naqul wakiil, loolu la ko signé. Kon loolu la nga cey dégg rek mooy lim ni mu tontoo, da ngay gis ne kon yoonu mu kon mooy lislaam rek. Kon la ma wax ci njëlbéen ne Sëñ Tuubaa indiwut lu bees, sosul dafa sof, mooy rek la suñu borom joxoon yoon saa mu indi ko muy lislaam, da caa fekk ab rax mu génne ko ca, fekk ñu génne ci lu ca bokk mu delloosi ko ca ba mu doonal lislaam ju ma sëkk ju dara raxut. Loolu mooy li Sëñ Tuubaa indi, waaye indiwut lu bees, te tontam yooyu tegtal na ko. Waaye nag li ñu jàngale ci murid, est-ce que ñu ngi koy dund? Loolu daanaka mën ngaa tontu ne déedéet. Ni murid yi doxalee nga xam ne kenn ku nekk dangaa dàkk sa yoonu bopp rek jaar ca. Ñenn ñi yëngalkat yi ci misaal, kenn ku nekk woote di wone ak wilaaya, wone ne da nga am wilaaya, di nett ay xis yoo xam ne dara wéru ca, ngir bëgg ku la gëm ba dajale ay murid yu jeex. Te mën ngaa dem sax ba sotal bi gën la déwén, ndax léeg-léeg da nga gis ko xam ne ab taalib day farlu lool, doon taalibe bu matut taalibe, di jëf ngir sëriñ bi, far lool ci jaam Yàlla, te sëriñ moom di biddanti ne ci boppam, ne ci bakkanam. Loolu mooy li tasaaroo léegi. Comme neex kala naa bul déglu ndigal, jox na ndigal dèjà. Te loolu fii mu ne Te ci xissa yu raar yu ñu nettali ngir bëgg ko leen nga man sama fekke benn yëngalkat ci ak màggalam, mu génne ab super la wax lu garaaw la def ci beñe di ko séddale ne barkeelu leen, daane super bii ci Sëñ Tuubaa la jóge, ne ci bàyyam la ko doone. Lam ci teg na moo garaaw mooy super bii bu Sëñ Tuubaa masaan dugg xalwa ci lay lekk ginaar. Xam nga loolu sëñ bi lu ko gën a garaaw amul. Sëñ Tuubaa lam daan jëfandikoo laax lay doon boo xam ne daqaar lañuy xooj booyef sotti ko ca, duñ ca def suukar, mu loqati ci ñaari baram, loolu la daa mos. Te joo jamono super amut, ci këll lañ ko daa def. Mu teg ca ne sëñ diw tudd baayam ne li taxoon mu am ijaaba mooy daw ñaanal kenn, waaye ku ma sañ ñaan loo ko day wut aw ñoom def ko ci super bi jox la nga jëfandikoo saa faju. Mooy lu Sëñ Tuubaa di wax na dañuy nettali ay xissa yu raar lépp ngir bëgg ku leen gëm rek. Yaa ngi fi dégg ay wootekat yu ñu tudde ay yàlla yàlla, ñoo xam ne dañuy wax ne dañuy wone yàlla, dañuy wone yàlla ne dañ lay wone yàlla nga gis ko ci sa bët. Loolu koo gëm ne dangaa weddi yàlla. Laa tudrikuhu labsaaru wa huwa yudriku labsaara wa huwa latiful xabir. Suñu borom moo ne bët du ko gis mukk, moom koy mooy gis bët yeeg borom bët yi, waaye bët du ko gis moom yàlla. Te ñoom dañ lay gëm loon, dañ lay won yàlla. Ay ndaw ak i jigéen yu di jeex di topp leen, ñu dee leen sànk, ñu dee jox ay widd ngay widd di gént gis yu jommale, ñaan la yaa ngi toll ci dara sàngam, yaa ngi toll ci dara, te seytaan rek nga gis. Te Seydina Musa alayhi salaam mi nga xam ne benn yonent la, yàlla ko yónni, te daraja yëpp daraja yonent ci gën a rëy, yemu ca mbokk ci ulul azmi, mooy juróom ñi yàlla wax ne ñooy yonent yi gën ci yonent yi, moo mbokk ci juróom ñooñee. Amit daraja yoo xam ne moom dong moo ko ci yonent, moom képp la yàlla daal waxal ci kàddu kàddu, muy wax yàlla wax, Musaa tontu, Musaa wax, yàlla tontu, moom képp comme ci yonent yëpp. Wa kallama Allahu Musa taklima. Musa moomee nga xam ne yàlla dalaa waxante ak yàlla, moo wax bis seytaan jaxasam xelam ne ko yow daal yaa texit rek, koy wax ak yow rek naan la may yàlla nga gëm ko, est-ce que du seytaan suy wax ak yow rek te nga ko fi xëy gis. Loolu nag Musaa jaxasam xelam tax mu ne yàlla dama laa bëgg a gis. Yàlla ne ko mënoo maa gis, mu dogu ci ne dama la bëgg a gis. Su ma woon ko menn montagne ne ko xoolal montagne mii, su ma ko feeñoo su saxee palaasam nga xam ne man nga maa gis, su saxut palaasam nag mu wóor la ne mënoo maa gis. Waaye lu xew, falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa xarra Musa sa'iqa. Ba suñ boom feeñalee ferñeent, lu tax ferñeent ci ak leeram, montagne ba la muy réy dafa daal def pënd ca saasa tasaaroo. Musa daanu xëm ba mu ximili ko tuub, xam ne yàlla ko mu ne ko gannaaw nag Musa mii ab yonent bokk ci ulul asmi teg ca daa wax yàlla ci kàddu moom mënut a gis yàlla, ndaw lu jàngut liggéeyut demagut fenn naa dama lay woon yàlla nga di ko gëm, yéen neen ñëpp ay dox ngeen. Maanaam moom ma ngay tëral ay naxam ngir dund ci yow na nga dox ba di ko ca topp ca loola. Te loolu fi ne bari bari na fi nag. La ca topp mooy ay pas-pas yu bare bare bari bari nañu dugg ci biir dëkk bi ñu yor yeneen pas-pas yu bokkut ak pas-pas Sëñ Tuubaa indi woon. Te ñi ngi xëcc ci ndaw ñu bare bare bari den tàbbal ca loola te pas-pas yi ñu yor yu wute pas-pas Sëñ Tuubaa, loolu ñëpp xam nañ ko. Te ñi ngi fiy dëgër ndax ñi ngi fiy ami jumaa di fi ami école, te li ëpp ci ndaw ñi réer nañ jëm ci ñoom te ñee leen jàng, te ku la jàngal jox la pas-pasam. Ba tax na bari na ñu ndaw ñu soppi ko ñoo xam ne pas-pas yooyu la ñu yor tey, nga xam ne gëm nga xam ne dañoo weddi léppi sëriñ bi, léppi Sëñ Tuubaa dañ ko weddi, léppi Sëñ Tuubaa dañ ko weddi. Nga xam ne jumaa ji sax dañoo wax ne julli fa araam na, ñoom ñooñu dañoo wax ne julli ci jumaa ji araam na. Di wax yoo xam ne làmmiñ sax Mënu ci àgg. Kon nag day baax ñu fexe ba la Sëñ Tuubaa indi woon di taalibe gu dëgg googu ñu doon leeral, ñu dundalaat ko, mooy tàmbale ko suñu njaboot. Nañ fexe ba suñu njaboot ñu yaral leen suñu bopp, jàngal leen suñu bopp, dinañ leeral fa Sëñ Tuubaa nekkoon. Te loolu borom kër gi liggéey na ci liggéey bu rëy, ndax lim bind ci Sëñ Tuubaa nga xam ne fa Sëñ Tuubaa fu ma Sëñ Tuubaa ma sa jaar, aw doxiinam, lam doon jàngale, taalibe yi ko njëkk a topp, nañ doon dunde, lépp indi ci ay xasaayid yoo xam ne suñ ca delloo dañu xam pas-pas Sëñ Tuubaa ak pas-pas ñu àndoon na moom jaar ca loolee. Kon mbindi mag ñooñu itam delloosi ko, dundal ko, tasaare ko, jàngal ko suñu ndaw ñu xam Sëñ Tuubaa, ndax dañ leen jàngalu sëriñ bi. Buñ la jàngalu sëriñ bi nag, ku leen njëkk a këf ustaas wala sayxul islam mu leen jàngal rek moom la ñuy xam, jàpp ne kooku dong nga fa nekk, nga réere Sëñ Tuubaa, te nit ki mënta gëm lu mu réere. Kon nañ farlu njëkkante ak ñoom, fexe ba dundalaat daaree Sëriñ Tuubaa yi, saxal fa njàngaleem Sëriñ Tuubaa, def ko ci suñuy ndaw ak suñuy taalibe ak suñuy doom, suba lool ngir rawale génération bi ci kanam. Lu ko mooy kat lu rëy nga ñëw loo xam ne mar day tali su boobaa man a yoonu murit dana néew doole te du am fu mu ko jooyoo, fu mu ko jooytoo. Kon ñu ngi jégg lu baax a baax di tënk foofu. Yàlla na Yàlla bool dimbale, bool leen defal tawfiq, xiir nu ci njub te saxal nu ci, te def nu dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa nangu nu suñu taalibe. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.